Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokki téléspectateur As-Samadiyya TV, am nañ mbégte bu baax a baax. Niñ leen ko baaxoo waxee rek, nga xam ne ci ba léegi ñu ngi ci kullu ziar yu am solo yi nga xam ne day mel ni moo des ci édition yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal mu jëm ci As-Samadiyya TV, comme niñ ko baaxoo defee. Nga xam ne bi weer wi teroo ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci ay plateau spécial, waaye di amal ay édition bi nga xamante ne bis bi xëy nañ ñu xëy tàmbalee ko ca ka nga xamante ni mooy barabu Cheikh Mamadou Fadal, waaye di leen demal ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi. Mbokk yi, ñu ñëw nag ci Serigne Cheikh Oumy Mbacké. Yaakaar naa ni képp koo xamante ni mi ngi daan seetaan télévision As-Samadiyya TV xam na ni dañ fiy ñëw mu daal ni mandalaat ci waajuram wu tedd muy Cheikh Mamadou Fadal. Di bis boo xam ni bisu fàttaliku la, waaye bisub ñaan la. Nga xam ne bis la boo xam ne rek ku fi ñëw li ngay jëkk a jot ci sa xel, wax ko ci sa xalaat, mooy Cheikh Mamadou Fadal day mooy ki nga xamante ni maanaam lépp luy ponkub lislaam def na ca loo xam ni ku ca wéet la. Tàmbalee ko ca baati seede yi noonu mu ko waxee ci ay xam-xam, waaye tàmbalee ko ci lii nga xamante ne mooy julli nga xam ne tey suñu waxee kan la tollool anniversaire da nga naan Cheikh Mamadou Fadal. Waaye yëmu ca, ku ne xam na ne julli la ca gën a baax mooy nga defe ko ci jàkka ci mbooloo. Kon tey daa mel ni Sëñ Fallu moom aman nañ xam-xam ci ni moom kat tey bu doon def anniversaire am, bu ko neexee ci digg jumaa ji lay daggee gatoom, ndax moo ko liggéeyal Serigne Touba, muy liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Touba moo ñaanal sunu boroom mu tabaxal ko tabax moo xam ne ba addunay tukki dootul màbbu. Banaa liyal baaxi bi naa an baaxiyaat bi xëyri xat bi lit jinaani raaqiyaat. Loola waral it Cheikh Oumy Mbacké mii di ko beru ci ñun waxtu wu ne buñ fi ñëwee, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee Ndakaaru, ñoom xam nañ kan mooy Serigne Cheikh Oumy Mbacké ci xajoo bang-bang nit ñi, waaye ci xaj seeni bon bon, ndax bari na fa ñoo xam ne tey moo leen defar ba maral leen ak boroomam. Yaakaar naa ni bari na ci ñoo xam ne tey ci njabootam lañ bokk, dañuy dégg seexub Serigne Cheikh Oumy Mbacké. Ñu ñëw fii nag fekk ko fi, gis ngeen ko noonu mbokki taalibe yi, fekk fi mbokki boppam, ndax Serigne Cheikh Bousso mii ñu fekk mbokkum boppam la, waaye léppam la. Bi ñu ñëweet gis nañ fi ay mbokki taalibe, fekk fi lenn ci ay seexam, fekk fi bokk yoo xam ni ñoom it dañoo ñëw ngir amal seeni ziar. At mu ne nag mu daan nu nandal ci waajuram mu teddu Cheikh Amadou Fadal, fàttaliwaat nu ko, ndax loolu bari na ci ñoo xam ne day mel ni kaddu yi barkeel la ci ñoom. Ñu bëgg a seq ak moom waxtaan rek, mu wax nu Cheikh Mamadou Fadal, waaye wax nu it taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ci taalibe yi, ba nga xamante ne tey baat boobu ku ko wax xel yëpp dañu xam ne Sëñ Falloo ko moom, mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. Bisimilah.
Waaw, sëñ bi, xanaa di sant rek. Ñu tàmbalee foofu nga yem rek, muy ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. Dafa wax ne kenn mus si jox yàlla loxo, waaye li gënal yàlla nit la ko def muy yonent bi. Kon kuy wut yàlla wut ko ci nit ñi. Daal di ne borom baraag bii de ba muy dem booba dafa am waaj, boobu fa la ma fekk Mbacke Bari, waaye ba muy dem nag nee na yóbbaale wut doom, yóbbaale wut ku may àndal kenn, waaye wala xad karam naa bani aadama moo ko tax a jóg. Ba mu demee ba dikkit nag lépp lu ma am bokk na ko moom. Kon noonu nag nan fexe ba ñi ñu yàlla booleel muy dong yi ñu xam luñ doon. Nit ki mënut a jël doomam jox la, jël alalam jox la, jël doomam jox la, ba pare di ñàkk ful la, mënut a ne. Moom nag dafa amoon kilifa, ndax Cheikh Mamadou Moussa musu ko sàllalu, bàyyi la ko daa wax, sama mag ju baax ci la ko daa wax, waaye fu mas a teg tànkam teg na fa tànkam. Bam ko noppee gisit njabootam gi topp ci ginnaawam ñu bokk Serigne Touba, kenn ku ne am na fu mu la teg. Moom loolee moo waxoon rek, jaay njureelam gi jënd ko ak taalibe ci la nekk. Noonu nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom ci loolu lañ fas yéenee dox, ndax amatuñ cër, donga yooyu suñuy nawle. Kon nag nii nu def gis nañ ko noonu, rafet na lool. Nee na woon nag woote yomb na, da ko woote des na la wuy si, waaye kuñ wuy si yàlla nga xam loo leen doyee. Noonu nag li leen doyee mooy la li sëñ Modou Bousso Dieng wax rek ci bis bi, moo ko sant ngir mu defal ko, ndax kat da ko fonk. Bu ma saa heure bii daana fekk na muy waaj sawar lool lañ wax. Ba pare nag xolam sedd guyu, ndax day dem Daaru Salaam. Bu fa demee fa lay nekk ba fajar gi, bu ñëw kër si ñaata mbokkam ma bu ndikkee nuy wax ci rañaan bi. Kon yàlla na ko yàlla fayal. Di sant Cheikh Mamadou Moussa tam nag ak Cheikh Mamadou Lamine, ndax nun noonu ci boole. Kon nag di sant rek, tey ñaan yàlla musal nu te mosal nu, ndax donga moom li baax ci moom mooy wér, am tamit nag wërsëgu poos, ndax noonu addiya ak njaboot gi rek moo ñu tax a jóg fu mu mën a doon. Mbooleem nit ñi tam bu dee réew mii ñu ngi ci adduna bi, fu ñu ko defee wut bis bi amul tey. Léegi rek la ma ko dee nekk Canada, nee na ne ma sëñ Fallou fa nekk moom sëñ Abo, moom la fa sëñ bi yebal Canada, te mosuñu koo def, te ñu ngi koy doog a def ñaar daaw ak ren. Kon yëf yi wala ngaan na, waaye nag kenn xamut lu tax. Man nag am na lu ma jàpp, Mooy ba mu wootee ci ñànk. Daal ne sama mag ji baax dafay ne de yorum xelam mu rafet rek, waaye mosu fee jëlee baatinam. Muy Cheikh Amadou Moussa. Waaye xel mi rafet na. Mu nekk koog ñun rek ñuy këñëng këñëng doon yi dongaam. Gisatuñ ko nag tey nag maa fi ne. Te lépp ngi ci sama loxo bii, ma bëgg ngeen fekk ma fii. Te li ma yor maa ko moomal sama bopp, waaye yéen naa ci ku ne. Te man nag ngottuma. Ma bëgg na ngeen fekk si ma fii nu bokk ko def, ndax kat la ko dal laa bañ mu dal ma. Dama bëgg ñu ne ko kap, ku ñëw ci yem ci noonu, ku génn yem ci noonu. Ndax la xew ca Makka, ñu am seenu bisu bopp di ko def nañ koy def, man tam dama bëgg noonu suñu yëfi bopp di ko def niñ koy def rek ñoom it. Mooy màggal gi. Kon nag loolee mu defaloon Sëñ Tuubaa, xam naa ne moom la ko fayee. Kon nag alhamdulilah, sant nañ ñëpp. Ah, ñu ngi sant de. Moom nag mënuma ci mënu soñu ma cee wax, ndax dañoo am kilifa. Sëñ Muntaxa la ñuy nuyu, di ko ñaan la mu yàgg fi te wér, te Yàlla may nu kiimaan ci moom, ndax ku baax la. Am na yéene te lim te lu ne yéene nañu ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi ko fi. Ku fi mas a jaar rek at yi nga fi am, Yàlla na ko am yu kopp, te Yàlla may ko wér. Rawatina nag njaboot ki nga xam ne moom la bokkal Sëriñ Tuubaa. Ku ci suñ kilifa rek jox nañ la wàccuwaay. Ña nga xam ne ñooy seeni kilifa tam jox nañ la wàccuwaay. Di ko jox nag Sëñ Amdi Xadi, mu joxal ñu ko mboolem fu Sëñ Tuubaa def dara. Di sant sama sëriñ nag, Cheikh Modou Cheikh Sëñ Abo. Bu baax la. Nee na ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma gone amatut, gën a màggata fi ne. Waaye nag na ngeen xam ne yëf yi noo ko bokk maag yéen. Bu baax la. Man mooy sama sëriñ. Kon nag ñu ngi sant ñëpp. Tey ñaan Yàlla defal lu jàmm. Kii nag mbokk la. Noo bokk lépp. Moom am na lu war a doon ci man sax. Ndax baayam ca mag ña la bokk. Waaye moom mi nit ku baax la. Lii nag nu ñore ñoom muy mun Muxaddamatul Xidma ji, man ca la bokk. Waaye nag la ma wax léegi rek, nag su ñuul ku ci am coow Cheikh da nga war a sant Yàlla. Ña yor bale ya ak di bale ka raxas, ñii Mbàkke la ñu sant, ñii Buso. Ku sant Buso moom daawul am njariñ lu bari, lekk ak naan rek lañ daa am. Waaye kon nag Yàlla noonu Yàlla tug defal jàmm. Di sant nag borom télé bii, Sëñ Abdou Samad, sama mbokkum daara. Dafa nekk Daaru Salaam, ma nekk Kura Mouride. Waaye moom daa am lu ko ñor muy Sëñ Tuubaa. Moom ku bëgg lu baax, kenn du yebe Sëñ Tuubaa ci moom. Kon nag nañ koy ñaanal lii dema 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 dem ba lépp sotti ko ci moom ak mboolem lu Sëñ Tuubaa am dara rek. Di sant sun mbokk mi ngeen bokkal kii bi, muy waa Daam TV. Waaw, Yàlla defal ko moom itam jàmm. Waaye Sëñ Abdou Samad daal moom, lii moom télé bi Sëñ Tuubaa la moom. Ñii kii nag mu yabal moom naka jëkk Sëñ Tuubaa ci lay dund. Bu gisul Sëñ Tuubaa fenn rek mën na tey, bu gisutoon Sëñ Tuubaa ci télé bi mën na fi ba. Te waaye nag yar bi ak sag bi ñuy sagal, ndax kenn du ko gis di xeeb Sëñ Tuubaa ndax melo yi. Kon nag ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla noonu Yàlla sàmm. Jàng nañ ci 300 kamil ak 43. 343. Jubluwuñ ci loolu ñaan jàmm rek ci àdduna bi. Waaye jullit yi nañ ci jiitu. Noonu donga yi ne moom mooy jullit yi. Waaye nag dañuy tudd ji donga ndax ñooy njabootu Sëñ Tuubaa gi. Bi Sëñ Tuubaa di tànn ci li Yonent bi am la tànn. Muy noonu. Te duñ ci jëm. Duñ ci jóg mukk. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal. Te Yàlla fayal nu mag ñëpp. Te Yàlla banu fi. Bagi nag nan góorgóorlu. Sëñ bi ku amul lu leen danga ci jàpp. Nanu Sëñ Tuubaa la nu am. Bam ko yaakaaree ba noppi dañoo bàyyi sunu ngor nag. Jaamu ji leen Yàlla liggéey li amatu ci dara nag. Jaamu Yàlla gi suñ bopp la yem te liñ ko jox ci addiya bariwut. Kon ñun war nañoo am ngor nag di jaamu Yàlla te nangu liggéey. Ndax ku ko defut ku ne dana am loolu lool ci loo nekk loo xam ne du la war. Bu dee jaamu Yàlla gi boo ca nekkee da nga ciy tënku ba doo tal kenn. Bu dee liggéey bi nag da nga mën a teral sa bopp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax nga fonk ko.